قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Liggéey bu rëy bi mu doon liggéey yépp ci weer wii la ko tàmbali woon, muy bis bi nga xam ne it moom la joxe ndigal saa yu dellu seetee ñu santale ko ci Yàlla. Te mu waxoon ne génn naa bisub gaawu 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxoon ne it génn naa ngir laxas jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, jaare ko ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nekk liggéey boo xam ne it liggéey bu yàgg la, liggéey bu kawe, liggéey bu diis, waaye mu dékku ko ci aw fit ak ngor ak yitte ju kawe ak muñ gu yaatu, ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko ci ay ndam yoo xam ne ndam yu rëy la, ndam yu yaatu la. Loola yi tax na ba ndigal lim joxe woon it mooy di ko ci sant la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te moom sëriñ bi ci boppam 4 fan la waaj ci weeru safar ngir liggéeyal yi yonent bi alayhi salaatu salaam, bàyyi ko ca dëkkam boobu di Mbakke Baari ci fajari gaaw, tàggatoo ak njabootam, bàyyi ay dëkkam, bàyyi léppam, jëm ci liggéey bu sori boobu. Sun boroom it boole kook nooni jamono yu soxor yoo xam ne boole nañ ami gànnaay, am doole ba noppi ami pexe. Waaye nag mu doyloo moom it lool. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. La ñuy mën a pexe pexe, Yàlla moo leen dàq pexe. Tey pexe wallazina yamkuruuna shay'at lahum azabun sadid. Ñooñu it nag wa makru ulaika wa yabuur, seeni pexe day naax saay. Ñooñu it wa makaru makarullah, ñuy pexe, Yàlla di pexe. Kon pexem suñu borom moomu dëgër moo tax sëriñ bi mucc ci liggéey boobu mu doon liggéey, te liggéeyee ko ci àll ba. Bañ na ko bu ñu wax ne ñu wax ne al ghaybatu al bahriya, te mooy tukkib géej gi. Ndax ba muy santaane sant leen ma Yàlla ci bis bi ma génne woon sama kër ga ci Mbakke Bari la wax. Mu nekkoon koo xam ne it liggéey boobu la muy rëy rëy, mel na moom képp a ca nekkoon ci ak wéet, wéetali ko wul ku dul alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi l bahr xiina aduur. Kon ñam àndaloon mooy téereb Yàlla bi di alxuraan mi nga xam ne mooy wéttalam. Waaye it yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne wax na ne fu mën a nekk turam mooy nekk wéttalam, mooy nekk it mbégteem, moo nekk leeru xolam.
Moo nekk noflaayu ay cëram. Mu ne ca liggéey booba la muy yàgg-yàgg, dëkkalut ay xalimaam ya war a bind jëm ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye it Yàlla nasaxal gàccaal noon ya ci seen gànnaay yan yoroon. Ajaarani alqahaaru min jumlati al ida wa xaadatumu armaahuhum wal madafia. Nga xam ne Yàlla esegal noon ya ca pexe yañ nekkoon di ko waajal jëme ko ci moom. Waaye Muhammadul Munji dawaaman xadimahu, yonent bi alayhi salaatu salaam waxtu wu nekk mooy xettali, mooy muccal ki koy liggéeyal. Wallahu yaxmini wa yaxmi jamia ma li yaxtaar fi daarayni. Xam ne it Yàlla mi koy aar di ko sàmm ci léppam. Mu nekk liggéey boo xam ne sax na fa ci ay béréb yu wuute, ci ay circonstances yu yéeme, waaye nag lépp mu jàllale ko ci ngor ak wéetal Yàlla di ko jaamu. Waxtu wu nekk nasaraan bi bu xëyee lay nekk yitteem mooy lu ko faagagal, waaye it moom saa yu xëyee lam gën a jëf yitteem mooy gën a yéegal darajaam ay maqaamaam, luy gën a saxal nekk gim nekk jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, 8 at yu manqué tuuti yoo xam ne yorul ci gànnaay lum jëfandikoo, te noon yim nekkal yori gànnaay, moom day xalimaam ak daa rekk la yor. Garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turaysu bi shukri. Loolu la Abdullahi Salim al-Hanbali wax. Ba muy demit moom doo nga ànd wéet lool. Béréb bu ci nekkit taalif na fa ay xasiide yu bari, def fa ay askar yu bari, jàng fa ci Alxuraan li muy takku, te mësuta am benn bis boo xam ne xëy na ko fa Gabon ba ngoon jot te pexey tubaab yi jëmul ci jéem a jël bakkanam, di ko boole ki gaynde, di ko posene, di ko dugal ci ay kaso yu yéeme. Loolu lépp waxuma muñ gu rafet gam koy muñ, waaye da cay boole bu waxtu julli jotee mu yeesal njàppam ak na muy jànkonteeg coonay dem ba ca dex ga wala coono ya muy daj ba am ndox waajal waxtu suñu borom bi. Loolu Sëriñ Muusaa Ka di wax ne mësee fu la jëf ba mu faat waxtu, baa mu tiim du juyoog boroomam, baa mu xëy fàtte waa Tuubaa. La lay wone ne it ne foofa daanan fa lor ay nit, wax na ko moom Sëriñ Muusaa Ka. Amoon nañ fa ay reyin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel, te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba leen Tuubaa. Amul kuy dajeeg nasaraan bi 7 xat yu mat te yàqun tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Waaye teewul lam fay sax dafa gën a dëgëral tawxiidam, gën a dëgëral gëm gim gëm Yàlla, jox ko boppam. Xam ne ba muy dem kat waxoon na ne walastu arju sadiqan walam axaf udwa ba simaami bi yadillah. Ragaluma ab noon, yaakaaruma ab xarit, sama nos Yàllaa ko yor. Waxoon nit ne lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Bi ma wakkiirloo ci Yàlla, wéeru ci moom ba noppi, du ma wëlbatiku nag di ragal lori mbindeef. Kon tawxiitam ji ne ci moom, muy wakkiirlu gi, wéeru gi wéeru ci Yàlla, Ak doyloo gi mu ko doyloo, xam ne Yàlla rek mooy buur. Lam waxoon ne an naf wa duru min arrahmani, ak lam waxoon ne man zanna gayra Allah yuxni aw yadur fa saaka fi daarin sukadin wa dur. Loolu waxu ko ci làmmiñam rek, waaye daa boole jëfe ko. Nga xam ne fu mu teew ak lu ko mën a gaar, lu mu rëy rëy, day tax mu gën a saxal, gën a dëgëral wakkiilu gi mu wakkiilu ci boroomam. Loolu it melokaan woowu mu doon doxe tax na ba béréb ba mu nekkoon, yam doon nekk ca tukki ba, moo daan wutal boppam ay jàkka, nga xam ne day wutali boppam ay bant. Loolu xewoon ca Mayomba, nga xam ne béréb la bopp 5 at la fa def. Ba mu bëggee jàkka, moo du duggal boppam ci àll bi, wut ay bant, indil ko boppam, samp ko. Am féex nag lool ci màndargay bant yi mu samp, am gim am jàkk. Loola tubaab yi dañoo buddi bant ya sànni ko ba noppi, tuur fa sobe, wan ko ne ko fii daal julli xew fi. Nga xam ne loolu keroog xasida raditu anil mawla taala lasi rabba fuadi wa aghnani akrim bihi rabba, xasida googu la taalif. Dañuy wax ne ba mu agsi ci masjidi rahba, ci la ko Yàlla faye jumaay Njaaréem ak jumaay Tuuba. Waaye la ko naqari woon it lépp dañ na, ndax Yàlla faye na ko ay juma, te fay na ko it barkeb lislaam dëgmal ko te du dakk mukk. Foofe ca Gabon nga xam ne am na ca béréb yoo xam ne ay ndegment luy matte lu met yoo xam ne am na ci yooyu bu la mattee ci saase da ngay gis mu def jeexintal, def ay neewo, wala mën ngaa nelaw sax te doo yeewu. Te sëñ bi buñ ko masaa sam yooyu di lore, moom daa bokk ci lim jaay mooy du wokkutu, du ko faxasit, danaan sëmm lim jànj rek lu ko mën di mattit. Ba ci gis nga loolu Abdoulaye Salim indi ci xasidaam boobu sëñ Mamadou Diouf indi ko ci Irwa u Nadim, te mooy bi mu nekkee Mayomba 5 at yi dafa yàgg. Nee na dafa toog bis rek di wax ci xel mi, nga xam ne waxu ko sax ci làmmiñ bi, waaye ci xel mi rek la wax ne fii yàgg naa fi. Nee na li ko suñ borom fayee dafa sotti ci kawam ay mellantaan. Abdoulaye Salim nee na namrun ko misal riqaabil juufi fi aydam, maanaam mellantaan yi toll ni cuuj, ay cuuji ganaar. Kon waaye gis nga keroog nee na dama jaay lépp luy ak njàmbat, jënd ko sant, nga xam ne duutuma jàmbatati dara sans borom. Loolu nag mu doon liggéey teewul. Gis nga bi mu ñëwee Mayomba, gis nga géejug Mayomba gi da daan duusu, doon géej gu wex, duus yi di ànd di jàllaañoo, vague yi di dóor di wàcc. Bañ ko yóbboo ci tefes googu teg ko fa, géej gi la jëkk a waxal: aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ani tasli akrim bihi rabba. E yow géej gi, kenn lal Yàlla. Yow géej gi, Yàlla sunu boroom ko kawe la ci amum ñetteel. Sa yëngu bii yow géej gi, ak sa baj-baji gi, ak sa duusu gi ngay duusu, na nga ko def ngir ragal Yàlla, waaye bul di buusu ngir renn, waaye sa buusu géeg sa dal gi na ragal Yàlla doon. Na nga seere it yow géej gi ne man jaamub Yàlla laa, man Ahmadou Bamba. Géej googu dafa daal di dal na teg, yëngootul. Mu ne waxtu woowee ma nekkee ca loola it nag, kenn nekkul sama seere ku dul ñaari malaaka yi: laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati ma yomba. Nga xam ne ñaari malaaka yi nga xam ne mooy raqib ak atid, Sëñ Tuubaa nee na ñooy sama seere fa ma nekkoon ca géej ga. Kon boo demee dëkk bu ñuy wax Limbarno, sëñ bi 2 at la fa def. Tubaab yi yóbbu woon nañ ko ci ngir lor ko. Nee na foofa daj naa fi lool ci coono, lu dul ruugu génn ci aw yaram, looloo ko gën a diis. Nee na daje naa fa ak yoo xam ne sax laa yaxilu ibrazuha, du yell nga di ko feeñal wala nga di ko nettali. Am na ci béréb yoo xam ne dañuy jël looco dem ba yóbbu ko, jàpp ci mbagg yi rek bàyyi ko fa. Bu ñu toogee ba mu yàgg ñu ne ñëw xool ba xam Lor yi rabi àll yi lor na ko wala dara, waaye buñ dikkee rek fekk muy kër kër yi ne ci xalima gi, baa mu nekk di julli di sëlmal di kañ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag diirub juróom-ñaari atam yooyu yu teg ay weer, ñu di ko boole gaynde, nga xam ne gaynde googu bokkul ak gaynde gii ñu ko boole woon ci jardin d'essai ci Ndar. Nga xam ne nett na ko sëñ Modou Khari Bousso moom sëñ Massamba Fati, ne ko keroog bi ko tubaab bi boole gaynde gi, dana ko tey dama bëgg nga gis mettitu dee, maanaam nga yëg mettitu dee ni la gaynde gi lore. Gaynde googe mooy gi sote woon tëb daw nag songu tubaab yi di leen fàdd ñoom ba benn capitaine fetal ko. Bokkul ak yeneen ni béréb yu muy jaar, waaye nag ba keroog biñ koy yóbboo Montagne Sainte di ko fetal, pour biñ dugaloon saa móori it dugal nañ ci sëñ Tuubaa. Waaye dégg nga bañ ko ci dugalee mu ne najawtu bi xifsillah min satwati al ida wa li raadahum turran wa li karramal janba agaadani alxanaanu min kaydi man qala wa saaraka naarul xill li baxru ma yomba. Ne Yàlla muccale woon yonent Yàlla Ibrahima ba ko Namruus di sànni ca bënn ga, nee na dafa mujj Yàlla muccale ma noona. Loolu nag yamuñu ca, gas nañ kàmb tabbal ko ca, maasale ko. Mu ne radama rabbiya maudwi xafar li darari wa saanani an man kafar. Loolu la sëñ Moolaay naan wa alqahu bi biirin ka xabrin li layqihi. Kon lépp loo xam ne rek jàpp nañ ne buñ ko ko defee lor nañ ko, tubaab yi def nañ ko sëñ Tuubaa. Te moom kat moo waxal boppam ne tabaaraka rabbun lii xadal xaaja waxdahu faqiran gariban inda galwa wa bafadi. Ku dul Yàlla fajul sama yitte ca galwa ak baafile, ma nekk fa ku wéet, nekk fa ku tumuranke. Kon nag loola bu ko liggéeyee ba xëy bind ne katabtu yawma sabt inda galwa baxda jihaadi wa firaqil balwa, Yàlla may ko may yu mat sëkk, mu dajale ko dellu si ci réew mi, xëy woote bis ca njaareem di Talsasin di 1339, wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi ma jóge woon sama kër ga ca Mbàkke Bari dem ci géej gi, bu dellu see na ngeen ma ci sant la Yàlla. Moo di di def bernde noonu ko sëñ bi diglee santaane ko, nga xam ne moom ci boppam bu dee Talsasin di 1339, nga xam ne 1921 lay war a doon ba 1927, moom sëñ bi dundalal na ko boppam at yu yàgg yoo xam ne tàmbalee na ko ci ab gàtt, tàmbalee ko ci dem ba mag ñi di togg ay ñam yu bari di ko teg ci buntu jàkka ji, bu jullee ba noppi takk tisbaar ñu génn dënale ko, mag ñi di bàyyi ko fu ne. Waaye Tuubaa gii ñu koy defee nag, ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké borom penc mi ñu nekk tey, borom dindi, moo indi màggal gi Tuubaa na nañ ko koy defale ci dëkk bi. Gis nga ne Yàlla barkeele sëñ Fallu, xam nga màggal gi màggalu Tuubaa la ñuy wax, te 18 safar sëñ bi dana woon bis bi ma génnee sama kër ga ca Mbacké bari, bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Kon mënoon nañuy wax màggalu 18 wala na nga, waaye màggalu Tuubaa la ñuy wax. Nga gis ne sëñ Fallu ñëw woote ko fii ci dëkk bi, nga xam ne ku ne amee laat na njukkal ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax yiw wu rëy wi ne ci bis bi ak ngëneel yu rëy yi ci rek, ku màggal bisu tukkeem nga aj nga jihaad umra am nga yool ba, loolu liggéey bu rëy la. Kon nag nit ki war naa xam ne moom lépp lu muy def ci màggal gi na ko yëg ne loolu ndigalul Serigne Touba la, mooy sëñ bi moo digle nañ ma ci sant la Yàlla, jox ci nag ab lim li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Kon damay wax ne ku am 400 rek mën nga am yoolu màggal, ndax ganaar ci 400 la tàmbalee. Kon màggal gi moom loo ca barkeeloo rek yaa ngi dundal màggal gi, ànd ko xol bu belli bu leer. Mooy bu màggal gi weer wi teroo rek nga yëg ne safarul xayr mooy weeru yiw teru na, war nga ko am noo ko fonke. La Serigne Saliou Mbacké waxoon ne bu ñaar dendee, kii di fonk màggal gi, kii du ko fonk, bët bu set nga gis ki koy fonk li muy rawee ki ko dul fonk. Kon màggal gi moom mooy ngir mi, mooy koom mi, mooy te màggal gi dafa am lu muy jouer lu bari ci économie réew mi, daf cee yaatu. Waxuma li muy jouer ci volet yi yeneen yi, waaye bu dee ci wàllu économie lan la ci taxawee, loo xam ne ay centaines de milliards la lay recevoir dugal ko ci état. Support yi yëpp day dëgëraat, fenn fu ci nekk taxaw Loolu màggal gi nekk événement bi gën a rëy nga xam ne dañ koy wooteel diine ni mu toll ci àdduna bi. Ba noppi ñi koy def ànd ak mbégte mu toll ni lu waay am génne def ca, ba noppi féex féex gu toll ni di sakku sax ku la xéewlul li nga ciy def ngir nga mën koo neexal. Loolu Yàlla fayee na ko Serigne Touba. Kon li Serigne Touba di wax ne wasal li xat an jazaullah muxalladan bi qadri zatillah, payu Yàlla gi agsi na ci man, loolu feeñ na ci biir màggal gi nit ko Yàlla fayee Xaadimu Rasul. Kon muy loo xam ne benn taalibe bu nekk, benn jullit bu nekk war na koo jox yitte, war na koo fonk, war na koo taxaw, waajale ko noo ko mën a waajale ci moom. Bu weeru koor daan ñëw ni mu koy dalale, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Weeru safar it bu teroo dañ ko war a teral, gàttandu ko, ndax day indil, daf ñoo indil aw yiw, indil nu ngëneel, ndax ci la sëñ bi tukki woon, Yàlla may ko ci pay goo xam ne kenn xamul lu mu toll. Kon nag lu waay man ci sellal ko te def ko yitte, te xam ne bisub sant la, te sant ci jaamu Yàlla yi la bokk, te suñu Borom moo dële ne képp ku ma sant danaa la dolli. Kon du événement boo xam ne dañuy jàpp ne mbumbaay la, wala ñu jàpp ne rek coowandoo la, topp réseaux sociaux yi wala topp yenn jataay yi defe ne ambiance la, déedéet. Waaye lu ñu war a teewlu la, war ci am yëg-yëg boobu xol boo xam ne da ngay xam ne yow li nga war a jëkk yëg mooy ndigal la lu bàyyikoo ci Cheikhul Khadim jëm si ci ki nga xam ne mbégum sëñ bi mbégama mu santaane yi joxe ay ndigal yi la nga ca war a jëf. Kon waroo seetaan, boo yoroon lenn képp war na laa jaral fakku jaay ko def ko ci ngir dundal ko. Damay wax ne ab murit moom bu amee sa portable buy jaay junni, buy jar junni, amatul aw lay ci màggal gi, amatul aw lay, ndax am na lu mu ca mën a def. Rawatina nag nga yor téléphone boo xam ne mën naa jar aw nag wala nangam ak nangam. Te comme sëñ bi ne na koo xam ne sama mbég sa mbég la, kon boo dee béggee sëñ bi yow war ngaa xam ne war ngaa caa jëf. Koo xam ne nag léegi-léeg nga jël engagement ne sëñ Tuubaa jaral na ma sama bakkan, wala bu woote woon ab guerre ma ñàkk sama bakkan. Kon inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, ginnaaw léegi laajul bakkan, alal la laaj, loo am tolloog moom rek war nga ko cee jëf, war nga ko cee def, ndax bernde la santaane, war nga ko cee def, defe ko ceeg belli ak yaatu, te xam ne ndigalul sëñ bi la. Ndigal nag boo ko xasee jëfee moo lay jariñ. Kon nañ ko waajal bu baax, def ci suñu yitte, def ci sunu dogu, te xam ne ba àdduna tukki màggalug daaw moo dàq ren doo ko dégg. La sëñ Tuubaa ne woon jihaadiyan xada wa bay'i rabiha wala siwaaye kulla kalbin nabaxa. Sama jihaad jeex na, tonewu naa, am naa bénéfice, réussir naa ci li ma doon wut. Kon man faalewuma xaj bu ne fee di baw. Kon ku fi ne naan màggal Yàllaa ko moom ak màggal Yàlla lañ ko war a def ak yooyu yëpp, wali siwaaye kulla kalbin nabaxa. Wa saatul midaani la yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha. Mbedd mi nga xam ne, yoon wi nga xam ne, xàll wi nga xam ne naari góor yi dañ cay jaar, mu am embouteillage, bu xorondoom nekkee ca ruqam ne du ma ci jaarit, du tee yoon waxat. Kon ku ñëwul it du tee ñun danañ wuy si te danañu ci def te danañ màggal, ndax sëñ bi moo nu digal baatu màggal. Te màggal yow buñ ñee baatu màggal, ndax xam nga lañ mooy signification baatu màggal? Fi ne jëmmi baatu màggal rek côté na ñetti mbir nga xam ne miimug mawlid a ngi ci, kaafu kazu rajab a ngi ci, laamug laylatul xadr a ngi ci. Te yooyu guddi guddi taxawal ko lan la jariñ ci aw dund ak yiw. Boo xamul mbir lu mu doon, xamoo cosaan la, dañ caa war a man. Wa man yu'azzim hurumaatullah, lu Yàlla màggal, bu dee Yàlla màggal lañ koy wax, lan moo tax ab yonent di dox ci kaw suuf, Yàlla na ko simil say dal, yaa ngi ci pàkk bu sell? Kon defe naa suuf lu màgg-màgg doomu aadama ko gën a tedd, ndax wala xadd karramna bani aadama, kon Yàlla teral doomu aadama. Kon nit na xam buñ nee màggal mooy wormaal, mooy waggar. Bu nee màggal nag ci activités yi mooy dundal, dundal dara ni nu ko sëñ bi digalee, sante na ko di. Loolu it nga bàyyi xel ne bu doon ne ku nekkatul àdduna loo santaane kenn du ko jëf, yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu fi bàyyi koog léegi junni at ak nangam la, te moo joxe woon misaal ndigalul ne ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali doon ko ne benn aaya la. Kon message continu continu la. Loolu yonent bi batale woon ci la Serigne Touba nekk. Te dañuy war a xàmmee faatu, jëmmi faatu mooy lan. Nit ki am na koo xam ne bu ñu ko robee ci bàmmeel kenn xamatu ko, mbiram jeex na. Am na ñooñ nag seen mbir ba ilaa ajalin musamma du jeex, day sax mukk. Ndax lu tax muy sax mooy yu baax yi fi doon jëf.
Ak melokaanu mat yu ñu fi doon def. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci ne jëmmi ndigalu Serigne Touba la, te l'islam dafa digle nit màndu ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Waaye bis bii moom kenn mënta ëpp xam-xam Serigne Touba mi ko woote joxe ci ndigal, kenn mënta ëpp xam-xam mag ñi, kenn mënta ëpp xam-xam doomam yi nga xam ne Serigne Fallou mi ko woote ci dëkk bi, nga xam ne moo raw gaa ñi ëpp leen sabaxta ji lëkka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tasal biha fikaru. Loolu la Cheikh Ibrahima Diop wax Sëñ Fallou, mu raw ñëpp ci xam-xam, ma nopp woote ko ci dëkk bi. Kon nun nañ ko waajal te dundal ko. Kon yàlla na nu yàlla defal màggal gu taw féexe te dolli nu ay xéewal. Xam naa daal képp ku sa pas-pas dëgër ci màggal gi nga di ci jëf ba àdduna tukki, loo man ren bu déwénee da ngay man du ko raw. Màggal gi yëgul crise, yëgul jamono bu jafe. Boo ko xoolee ci ñaari at yi weesu, dimension bi màggal gi toll ci popularité, toll ko ci financement, xam nga ni mel te renay raw bu déwénee raw, ndax Sëñ Tuubaa nee na wala siwaay yantahi dayxu zaman, yëguma jamono ju tar, yëguma crise, ndax laanat li yool xulub wal abdaan tuxibunu biidaan wa suudaan, xol yi nangul nañ ma, yàlla tàggatal na ma nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi. Kon nag loolu dañ ko bàyyi xel bu baax, waajal màggal gi waxtu wu nekk ñu def ko yitte, xam ne ndigalul kedd ku tedd ki la, ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla na ko yàlla fayal. Noo ngi leen di gërëm, soxna Abi, noo ngi sant. Dañu laa waxoon ne dana lu ñëw, waaye bi ñuy ñëw ñu jokkook sëñ Bàcc Jóob seen nijaay, mu ne ma borom pësiif nga di dem di wujji borom pësiif. Bi nga ma wooyee dama laa wax danaa ñëw. Bi ñuy déggante démb maa ngi Mbuur, boobu maa ngi tourné rond-point Saly boobu, ma ne la danaa ñëw, ndax bi nga nee ma sëñ Abdou Fatah mooy sama waajur, dama ne la man liggéey bi dafa am lu ma ci jàpp, mooy kook sëñ Touba ku ne dama la ci seddi cër. Ñoo ngi door a gisante, waaye bi nga ma waxee rek danaa ñëw laa la wax, ndax sa toolub maam bi ci laa nekk muy Serigne Touba, te lu ñu am ci lañ ko jëlee. Kon moo tax ñu delloo la ci cër boobu nga am. Waaye ndokk nag bi ñuy ñëw jot nañ ay information yoo xam ne lépp wane na sa pas-pas ak sa pësiyëf ak sa doxin ak sa yitte ju rëy ak sa yittewoo Serigne Touba ak fonk gu la Cheikh Abdoul Fatah sa waajur woowu fonk, nga xam ne ko xam sëñ Abdou Fatah sëñ Fallu xam ne murid sadiq la ci pas-pasam, ci yitteem, ci bëgg Serigne Touba. Kon nag démb sëñ xabbaanum sëñ Fallu daf ma koy wax bi ma ñëwee ci Grand Prix bi, mu dema tooñ na ma yow moom booy daanu sa lépp ay yëngu, ndax ni ngay daanoo da ngaa bëgg sëñ Touba. Ma ne ko Mbàkke baat bi mook sëñ Abib, ma ne ko lii moo ma gën a lépp, ñaari doomi sëñ Fallu ku ne wër la ne da nga bëgg sëñ Touba moo ma gën a lépp ci àdduna. Te defe naa nattuwaay bépp mooy bëgg sëñ Touba. Kon noo ngi jàpp kóllëre gi Mbàkke, tey jéggulu di sant mbokk yëpp, sunu mbokk mi mbay moom it noo ngi leen di sant bu baax. Wax dëgg yàlla ñu ngi daan daje ci bisu Serigne Saliou bi, nuyu bokk yëpp, ngeen baal maaq. Kon man ay yitte yu bari moo may xaar, waaye ngi mu ma bañ a ñëw ndax waxoon naa si danaa ñëw. Kon ngeen jéggal ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xaalu safiihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari. Xaalu safiihun li xafi nahjamal jaynaas asayxi sidiya faxlil xayri fil xabari.